Maman Aïssatou Penda, donc comme ni ma ko waxee ci début bi, li ñu war a waxtaanee mooy mbir mu doy waar mi nga xam ne Awa Deme def na ko. Ñu bëri nag ñi ngi naan, ñii ñi ngi naan rab la, ñii ñi ngi naan rab a ko koy defloo, ñii ñi ngi naan, ñu baal ma ci kàddu gi, astafurlaa ci li ma waxagul, dëmm la. Donc dañuy jàngale wala boog dañuy joxe information pour ñëpp mën a xam. Loolu biñ koy wax, sama xel demul ci kenn ku dul yow. Ma ne nu ma mënti def daañ ci waxtaan ba nga indil ñu ci ay leeral yoo xam ne xëy na peut-être dinañu mën a def différence entre dëmm wala li nga xamee ni moom mooy rab bi ñuy wax actuellement.
Waaw Duudu, comme niñ koy waxee rek, da di Ndakaaru am na lu bari xamuñ ko te ñu bari tam génnuñu. Loolu am na ñoo xam ne ay njëgteef, comme li ko wolof di waxee di ko gën a rafetal, ay njëgteef lañu. Am na ñoo xam ne tam dañuy nekk ci biir bërëb doon ko te kenn du ko xam, parce que kuy dem doo tàggu kenn. Ndax tey kuy jël avion sax, yenn saay Sénégal nga gis te ku dem te du tàggoo, da ngay jékki rek ñu ne la dem na fee. Ñeen itam bu ñuy jóg day fekk ñëpp a ngi nelaw, dañuy jóg rek teere fenn. Waaw, liñ naan mbir mi moom dafa mel ni dee rek. Dee ak juddu. Waaw, da ngay tey daw rek waaye doo xam fooy teere. Donc am na ci ñoo xam ne ñoom seen mbir a ngi noonu, bu leen fajar fekkee fenn dañuy sooy. Mag ñi xam nañ lan mooy sooy, mooy dootuñ mën a doxati seen soxla, day mel ni picc bu tànk yee tooy. Dootu mën a jug parce que nee nañ wàkk nguuna la jóge ñoom ci famem ci lu ñu wax, parce que information yi am nañ ko. Mais nag yooyu day faral di am parce que ñun cubalo dañ koy faj, ñun lébu dañuy faj loolu. Bu ñu gisee tam ku mu dal, dañuy xool, bu ñu xoolee sa cër dina am ci yoo xam ne du tolloo. Bu ko defee dañuy am remarque ne yow mi seytaane da laa jàpp, moom moo la topp. Parce que man samay doom dañ koy faj en même temps, parce que ci famille boo xamante ne ci xam-xam la ñuy yëngu, xam-xam bu ñuul, ay cubalo ku ko xam, xam ci jat, xam ci faj, xam dindi fot, xam fot tamit. Donc am na ci loo xam ne buñ ko gisee du nekk gan ci ñun. Kii xamul xam-xam nag, judduwu ci, màggu ci, dundul ci benn milieu bu du xam. Parce que dañuy dóor di dóor seen borom ñi ko am, wala bu juddoo nit juddoo ñu teg ko ci layu dëpp ko seet ndax moom daf ko judduwaaleem déet. Sa yaay mën na ko bañ doon sax nga doon ko.
Sa yaay mën na ko
Sa papa mën na ko bañ doon nga doon ko. Jigéenu wérul mën na tëdd ci ëttam rek sàgganu tëdd, saytaane romb ko raay biiram, doomam commencé di xam dara. Am na mën nañu yor doomu jàmbur, yar ko, miinal ko loo xam ne xamu ko woon. Loolu day am. Waaw, kanta mère bi nag la ko fa yéegal boppam la, parce que nag kenn tegul échelle yéegal ko fa, moom dong la kese kot.
Te ñëpp nee nañ dëkkul ci kër gi.
Non, wàkka nguune la jóge, dëkkul Dakar. Ay doomam ñi ngi wax, seetaan naa leen, jógewul Dakar. Donc li fa indi moom dong la fajar, parce que maire bi doon interview nee na 4 heures du matin la gis maire bi mu toog ci kaw, moom pour moom xale toog. 4 heures du matin maire bi jaay ci bunt bi nee na presque 6 heures mooy la lal si seen ko mu toog ci avant kii bi, fenêtre bi. Yooyu day am. Parfois nga gis ku ne dox naa guddi ba daje golo. Ma jàpp ko, jàpp geen gi mu nekk musóor. Wala daje naa ngi guddi mu ciipatuma doon njool wala mu dellu gàtt. Yooyu yëpp day am. Am na ay nit yoo xam ne ay nit seytaane lañ. Am na ku ci nekk sa rawxaan nim la roofoo rek noonu ngay doon.
Alors selon toi, ni nga naka nga gisee li nga xam ne moom mooy mbir mi? Parce que tamit ñëpp nee nañu, par exemple bu fekkoon ci kër gi la dëkk, ñu mën a wax ne xëy na wérul wala boog dafa am loo xam ne peut-être moo ko dugg ba mu poussé ko mu dugg ci, mu yéeg ci kaw balcon bi, yéeg ci kaw avant fenêtre. Mais koo xam ne dëkkul sax faf Dakar.
Dëkkul sax Dakar, jegewul sax Dakar.
Ñu xëy bés rek gis la ak 4 heures du matin bi nga xam ne wax nga ko sànq, gis la ci kaw devant wu li nga xamee ni moom mooy fenêtre ba noppi nekk quatrième étage. Loolu ndax nga ko gisee yow? En tant que
Duudu, am na kuy jóge fii dem fekk nit ba États-Unis guddi balaa nit ñee yow mu dikkaat.
D'accord, léegi loolu nitu kese la wala koo xam ne borom xam-xam la?
Loolu di nitu kese.
Waaw.
Duudu, nañu bàyyi borom xam-xam, borom xam-xam. Bu dee xam-xam la, permettre na ko mu dem.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Def voyage mystique ñëwaat, mais bokk la ki nga xam ne njëgteef la, parce que moom nee nañ doomam la doon faj, fa mu fajee doomam fa la bàyyeekoo, ca lañ ko gijj gisee ba tey. Parce que Ndakaaru fii moom dëkku ba lëg daawur mbay la. Fii nen du fi bonde, ku fi lappi lappi mooy sa affaire jeex na. Parce que yow da ngay am noo mel rek, boo yeewoo rek fekk nit ñi ñëpp yeewoondoo, te fii boo yeewoo taxaw di gas gàllaaj wala ngay def 15 bët lay xool. Donc buñ la xasee ba xool moom say pexe jeex. Loolu mooy am, da ngay dox ba ku ne gis naa koo xam ne dafa soppaliku jaan wala dafa soppaliku xaj. Loolu yàgg nañ, boo leen ko gisul tam dégg ngeen ko. Chaque jour ngeen dégg ko.
Bu doon tey ci dëkku séeréer wala feneen wala feneen ak feneen au fin fond du Sénégal, di ngeen dégg nit ne la gis naa nit ku jàpp nit, wala diw jàpp na ma sama doom, wala diw fayee na doomam bor. Mais Dakar fii comme dëkk dox dajale, loo leen wax ñu weddi ko parce que xamuñu àdduna, doxuñu, xamuñu xam-xam. Mais am na ci ñoo xam ne alxuraan nag wonewul turu dëmm, waaye wone na lu ni mel, wone na seytaane, wone na jinne. Yàlla lu mu sàkk doomu aadama lu ci gën a bëgg, waaye am na ci ñoo xam ne dañoo am melokaan. Loolu yàgg nañ ko gis, yàgg nañ dégg ñu ne diw jëfru na, tudd na diw, maa lekk diw, maa lekk diw. Loolu am na, waaye nag kanta mère bi moom dëmm la du dëmm. Buñ ci testé woon dinañ ci mën a xam dara, waaye daal yéeg ci kaw moom kenn yéegalu fa, moo fa yóbbu boppam.
Moo fa yóbbu boppam.
Waaw, moo jógee dëkk ak dëkk ñëwal fa boppam. Loolu moom kenn du ko dindi, kàddu bu dul dañ.
Doy na waar. Alors ma dégg la nga wax benn mot boo xam ne peut-être au début doon nga ko rafetal, mais Waaw, xamee naa la dem ba ci biir émission sa yaram tàng.
Jógteef, waaw.
Donc li nga doon bañ a wax muy moo dem wax nga ko sànq.
Waaw, kon man xam nga ñëpp dañ ma xam ci rafetal. Man ay wax yoo xam ne yu ci mot bu grave, xam nga day traumatiser nit ñi.
Effectivement.
Am na xam ne déjà dañu toogee tiitaange boo xam ne xamuñ fu ñu koy féetee. Te sunu classe gi ñenn ñi dañuy aggraver les situations à ce que même bu di si c'est grave tamit, bu ñu traumatiser nit ñi à ce point, mais nit ñi nañu fagaru. Parce que nawet bi waxtu wi seen waxtu la.
Waaw, njógteef laa bëgg nag nga faram fàccee ko.
Man am naa ci nit ku ñëw fii sama yow te li may xam nga ko, samay consultation dugg a génn, dugg a génn. Ndax fii timis laa doon arrêté, nit fekk ma fi. Ñëw dugg ci sama kër, ma cuuraay ko, muy jëfru di wax ne ma neewoon nañ ma bul dem ci Aysatu. Ba mu wax lépp li muy wax, man maa ne ko mu jóg dem, te su ma ne ko woon jógal day continuer di wax. Moo tax nit ñi jaboot yi bu yeboo ñu fas yéene jugal seen bopp, jugal seeni doom, te bañ di sàggane seen doom timis di leen fekk. Dañu toll jamonoy nawet, seen jamono.
Est-ce que moom beneen
Te xale yi lañ gën soxla, xale yi lañ gën a bëgg. Intention bu ko yëkkati bu ko yëkkatiwul moom xam na ko, mais man li ma xam man xam naa ko. Waaw, parce que nit ku nekk la mag moom la ko yëkkati moo ko doxloo. Waaw, ku nekk am nga soxla booy dox.
Dëgg la.
Man maa ngi dox sama soxla, moom soxlaam la doon dox. Xëy na nag foofu la teere.
Daa baaxlewul, daa mooy.
Waaw, mbir mi waaw, foofu la dal. Xam nga Dakar moom lëkk dëkk lëg daawur la. Te fii dañuy tuur. Am na ci yoo xam ne du dox fii, du dox Dakar. Waaw, fële ne mooy loolu. Waaye fii moom Ndakaaru la, fii du lenn loo xam ne mën nga ko fay def rëcc.
Dëgg la.
Fii duudu ma ne da ngay taxaw sax bëgg ne naa sangatu wala naa dem selebe yoon doo ko mën, nit ñi dañ lay fanaanee xool ba bët sëg.
Wér na, waaw.
Xam nga Patte d'Oie xaw naa wéet, donc am na ci yoo xam ne boo ci échappé ba bët yi tegu sa kaw mooy da ngay sooy. Dootoo mën a doxalati. Mais bu dee ci àll bi ba ci fii Caaroy rek, da ngay gis ku dox guddi ñëw na la sayu safara daf ma doon dàqi, wala damaa gis maire bu mel nii bu sëgg. Man sama xarit bu ma jege loolu dal na ko. Man dox naa guddi liggéey ba wàcc, boobu maa ngi war a am ay 20 ans, ma jàdd benn koñ rek gis maire bu sol lu weex taal, kanam gi mi ngi mel ni sa micro bi, amul bakkan amul dara. Te man moom xam nga ni doom mbott ndox rey ko. Man doomu cubalo piir laa, am samay bagage, doomu lébu am yu ma àndal, donc man du ñooñ ñoo may intimider. Da ngay tëdd ba guddi am ñoo xam ne dañuy ñëw foog ne ñoom am nañ lu ñu mën ci yow, te bis buñ ko jéemee dinañ tëgg seen gémmiñ, àdduna bi di leen dégg. Nii laa ko rombee, dafa damaa dox mel ni nit moo ne ma siggil, sama karaw yaram yëpp taxaw, ma siggi gis ko yoon bi mu yaakaar ne fa lay jaar, man jaaruma fa parce que dama ko doon romb nii ci ale bu mag. Mais foofu doonul woon sama yoon.